Jërëjëf mbokki Zarak Vision yi ñuy suivre, mbokk yi amaan mbégte ak kontante bu baax a baax a baax saa su ne comme ni ñu koy defee ak yéen. Mbokk yi, tey nag ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Kër Massar, ñëw seet si espoir boo xam ne ci làmb la bokk, muy Saa Boxal. Saa Boxal, koo xam-xam ko ak Eumeu Sène, koo xam-xam ko biir taay si nga ñu seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom parce que ñii ci làmb lañ bokk, te mbër la boo xam ne yaakaar naa boo ko gisee bu simmeekoo ci làmb doone kii entraîné wul. Saa yu simmeekoo ci làmb day indi état parce que mu ngi entraîné. Bis taxul muy préparé, day préparé sans bis. Tey nag ñu jël si ko bëgg a waxtaan ak moom lan mooy problème am depuis bi mu génnee ci combat moo X9 ba léegi amagul combat, te boobaak léegi xaar bi yàgg na. Est-ce que Saa Boxal adversaire yi ñoo koy moytu, wala Saa Boxal promoteur yi ñoom ñoo ko démarché wul, wala moom mooy taamu adversaire yi? Bëgg na ñëw ak moom ci biir waxtaan bi lan mooy problème mu Saa Boxal. Dama koy nuyu di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoo ak ami internet Zarak Vision. Mbër, maa lay nuyu di la bëgg.
Doom day maa lay fay, di la ziar, di la màggal. Mu ni baat auzu billahi mina shaytaan rajim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli seen bi, sant suñu ñaari waajur, ma lay bëgg bi wér. Xam nga di bëgg fii ngi ma fekk ni bu place Mexop, xam nga suñu copain, suñu lépp fii, lépp ngi gis fi baax loo xamante ni moom moo koy jaay, mu nekk suñu gain, nekk suñu wëlëre. Xam nga du nuyu tamit secteur bi ma fekk muy Kër Massar, muy suma koñ, di sama gox. Xam nga di la bëggee, di bëggee suma grand Ablaye, maa ngi koy bëggee bi wér, di suma di su boobaa di suma lépp, suma maman Mintu, xam nga sama nijaay Tafa, di bëggee képp koo xam ne yaa ngi bëggee Saa Boxal rek, man saa maa ngi lay bëggee.
Macha Allah. Saa Boxal depuis ba mu bëree X9 ba léegi bëree waatul. Lan mooy problème mu Saa Boxal? Promoteur yi ñoo ko démarché wul, wala moom mooy taamu adversaire yi, wala adversaire yi ñoo lay moytu?
Waaw, sant Yàlla rek. Man dama naan sant Yàlla quoi, parce que àdduna moom lépp lu jot rek xam nga day yomb. Mais bu dëgg Yàlla, promoteur yi ñu ngi may contacter, gars yi ñu ngi dox samay combat, mais gars yi ñooy tapet. Su bëggee dégg-dégg.
Gars yi ñoo ñemewul Saa Boxal.
Gars yi ñoo ñemewut.
Ok.
Mënoo jàpp ñemee la, mooy bëgg lu yomb la quoi en fait. Waaw, tey ku si mel ni tey, comment je dirais, booy bi dëkk Parcelle, nu mu tudd?
Wala
Tu mu jël kii nii, tu mu jël tàndum de, nu mu tudd sax?
Ki jël càndum.
Waaw.
Ah, kii la, nu mu tuddati waay? Waaye mbëru lutte simple ba. Ada Boy Bawol.
Sama combat moom avant mu càndum. Càndum maa ko daan. Man laay daane càndum, ñu wax ñu dox sama combat maa moom, mu rojjee ko dem jëli càndum. Loolu affaire lan la?
Mais càndum da nga jàpp dafa nooy.
Non, du question affaire càndum la fa nooy. Càndum champion la, ndaanaan la, jàmbaar la, mais sama combat ak moom ñu njëkkoon dox, waa jàmbaar di ko dox ba combat bi sotti ba lépp, mu naan ay xarama xool sama nijaay, xarama xool sama tàntaak, xarama xool sama bàjjan, affaire ragal yooyu noonu.
Dem jëli càndum.
Dem jëli ay càndum koo xam ne maa ko daan.
Ok, pourtant yéen ñaar combat bu neex la woon, Ada Boy Bawol ak ki nga xam ne moom mooy Zambala.
Mbër soo bëggee dégg-dëgg, gars yi daw nu jàmbaar te bëgg nu der, te làmb pour nu mën a reconnaître sa jàmbaar ak sa ngar mi, foog nga def fi dara, di bëreeg gaynde yi, bëreeg ñoo xamante ni naa la ñuy doo ci génn, nga ñëw randi génn ci. Isaan mi mooy dégg. Mais li ñuy def nii maam day yàq làmb quoi.
Mais Saa Boxal, est-ce que newul li mu tëju ci ruxam rek, kenn du ko dégg ci lu bari, kenn du ko dégg ci bruit, te làmb léegi en ce moment gars yi dañuy bruit de.
D'accord, li nga wax dëgg la, làmb bruit la, mais man maa ngi ci lu mu war a nekk. Man maa ngi dem entraînement, maa ngi dem ci mbapat yi, fan yëpp maa ngi jël ci mbapat yi, di dem di tournoi pour compétir, ndax lan bañ a toog. Xam nga soo nekkee ci benn affaire boo xam ne sooy liggéey, maanaam lépp loo xam ne sa liggéey da la koy may, da nga war a def, n'est-ce pas? Man chaque instant ci loo xam lépp loo xam ne day yokku làmb wala may jëmale kanam, man dama ciy nekk. Fan yii rek passe avant koor gi, maa ngi woon ci àll bi di bëri tournoi, di jël mbapat. Des fois muy daanu ay demi final, des fois mu daanu final, may bëri, may dem ñu may daan. Lan ndax lan bëgg compétir, bëgg làmb, bëgg ci lu ma nekk, bëgg a toog rek di xaar. Mais làmb ji comme li ma la wax rek, foog gars yi xolaat ko.
Su combat ak Ada Boy Bawol, après bi ñu ko démarché waat nañ yeneen combat, yeneen adversaire yoo xam ne war nga mën a bëre ak ñoom, wala aussi tamit yow est-ce que newul am na adversaire yoo xam ne da nga leen di bañ?
Man bañuma kenn, xam nga la laa bëgg ku fi def ci làmb dara. Ada Boy Baol nekk dama ko cité wala dara sax wala moom, parce que dama xam ni champion la, jàmbaar la rek.
Dañ doon dox seen combat.
Noonu la dox suñu combat, ma xam ni champion la, man nangul ko loolu noonu. Champion bu mu doon, xam nga bëgg a bëreeg moom parce que ndaanaan la quoi, def na dara ci làmb. Mais man tey def naa ci làmb loo xamante ni waxuma la Ada Boy, mais ku dul Ada Boy Baol sax war naa mën a bëreeg moom. Pourquoi pas man ak Eumeu Sène Junior, maa ngi moom combat la, combat bu neex la.
Bu Géejawaay.
Bu Géejawaay. Loolu Làmb njër ndem la.
làmb de.
Loolu làmb amateur.
Man est-ce que dama woo Eumeu Junior?
Waaw.
Xaaral.
Ay Njaay Tin.
Njaay Tin.
Ñoo samay adversaire potentiel. Amu habitude sa tudd ay kii, mais samay adversaire potentiel mu ngi ñu ngi noonu noonu.
Ñun ñëpp samay adversaire lu, mais pourquoi pas?
Non, Eumeu Sène Junior moom xam naa ne moom njarneem lay wër, du dellu avance.
Pourquoi pas ma non déggal ma la sax, man ak Eumeu Sène Junior combat du ko làmb, du ko dàq. Làmb amateur la, làmb coow la, loolu ñëpp ko bëgg.
Waay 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 waay
Pourquoi pas? Parce que Seydina Mohamed.
waay waay waay, Eumeu Sène Junior waay, ay waay.
Alboury bi nekk fii di dof dof lu nekk ci site internet yi naan ay di dof dof lu nekk fii nii di daw di daw laaxu. Pourquoi pas maag moom làmb la.
Combat la de.
Combat njëriñam la. Ak yeneen adversaire yoo xam ne ñu ngi si biir làmb ji nekk sumay adversaire, ñu war a mën a ñëw bëri, ñu war a neexal làmb ji, jox amateur yi lu ñu bëgg.
Laa ilaaha. Eumeu Sène Junior perte naa numéro waay. Ay waay joo, Eumeu Sène Junior waroon naa am numéro ba perte naa ko.
Voilà. Da nga waroon woo nga jot ko léegi léegi.
Seet,
Barki Seydina Mohamed, ñooñu samay adversaire noonu, samay naataango nu ci làmb, mënu maa bañ.
combat bu jaadu la, combat bu neex la.
Def nu fi loo xamante ni
Te moom yaram bi day xasan, temps yii romb naa ko côté EDK bu Géejawaay, mu naan ma instant bi sama yaram day xasan.
kon jeex na. Boo ko bu dajoon gëstu la.
Waaye kan laa mën a woo waaye mu jox ma Eumeu Sène Junior.
Barki Seydina, làmb du ko dàq. Làmb jooju man ak moom, ak Eumeu Sène Junior, làmb du ko dàq. Làmb garmee ngi noonu, làmb jàmbaar, waaw, làmb champion.
Combat la, dinaa ko jëli wool.
Barki Seydina Mohamed.
Mais à part Eumeu Sène Junior,
Ñu ma leen limal ni ñooy sama adversaire. Eumeu Sène, Alboury moom anyway moom mooy loolu sax, mooy loolu noonu.
Alboury moom instant bi moom nekku fi moom.
Mais kii ma la wax Eumeu Sène Junior mi, maa ngi moom làmb dàq ko.
Waaw, combat
Kéwal tamit maa ngi moom làmb la, gars yi ñu ngi koy dox.
kéwal benn bu bool.
Wala benn bu Bawol.
Ay combat ñar nem rek nga fi wax.
Barki Seydina Mohamed, làmb yo la yoon, làmb ñoo ko dàq.
Sama xel dem na ca Bulldozer ba ma ko seetee, mu may limal ay Zambala, di ma limal ay Tyson 2, waaye tey xale bi joo ay kéwal la may limal, ay Eumeu Junior, Eumeu Sène Junior.
Mais sama adversaire naataangoo potentiel.
Ok, yow bokkoo si ñenaan téyel ma xale yi mu duma ma.
Non, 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 xale yi lay samay morom laay bëreel defi preuve. Fa ne pas ñu may wax ay Issa Pouye, mais Issa Pouye te su ma ko bëree daan ko, loolu may wax saa xamoon nu ko. Mais balaa nga jël say morom bëgg ñoom daan ñoo xam ne yow kat jàmbaar nga. Dëgg la, làmb du affaire ak gladiateur, mais day baax ngay bëri combat yoo xamante ni tey amateur bi ñuy kontaan, amateur bu gis, waaw non, amateur bu gis day xam ne lii nii làmb bu jaadu la.
Ay combat tey mu dee. Ok.
Xam fi may waxee, làmb yooyu noonu làmb du ko dàq, waaw.
Ok, macha Allah. Mais nga nekk ci wetu Eumeu Sène numéro 1. Tey Eumeu Sène dañuy gis souvent bu toogee dañ naan saa boxal nañ ko jël bëre ak moom. Boobu ba léegi, est-ce que nekk ci wetu Eumeu Sène tamit combat di la jafe ci journée yi muy bëree, est-ce que yoon la?
Non, non, combat du ma jafe parce que moom day bay waaram rek. Danoo bokk écurie, bokk gett bu nu bokk ñu ñaar, mu nekk suma gannaaw, nekk suma lépp, nekk ko ma bëgg aussi tamit yéene ma trop. Nu bokk gett gu mu nekk, moom day bëree fii nii, man ma bëree nii rek, parce que moom lu mu doon tey, man ëllëg loolu laa bëgg a doon.
Waaw, mais des fois mbëri mag yi, des fois ñu am journée bu ñuy bëree, ñu may leen ci ay ñaari booy, ñetti booy yooyu noonu.
Non, non, man Eumeu Sène mënul bëree maa moom nu bokk benn jour, mënul nekk quoi, on dit.
Ok, mais defal nànk booy nag léegi joo booy léegi xewal nañ loolu. Gis naa Jacob def ko fi la fois passée, Ama munul di bëre, mooy bëre ci jour bi.
Waaw, mais waaw.
Booy Youssou Ndour bu Géejawaay def na ko fi, sa baal def na ko, saa boxal encore une fois. Mais est-ce que yooyu bu dee am tamit du ngeen perte seen ay bis?
Non, non, du question perte ay bés. Da am mbir yoo xamante ni maanaam dafa am ñoo xam ne sama am say nit xam nga écrit day am, mais am ñoo xam say nit lu ñu doon intime, day am loo xamante ni lu bëri da lay war sa diggante ak moom.
Ok.
Waaw, mais loolu maanaam loolu mënoo am combat, moom muy am combat, ngeen bokk benn jour, loolu lay metti.
Bu ñuy bëre doo tal dara.
Li ma koy defal noonu moom daf ma koy defal.
Waaw, loolu cër la, cër la.
Waaw, mais cër la boo xamante ni sama diggante moom maam ñu ñaar la quoi. Mënul am bés man ma toog, xam mënul am bés ñu ñaar bokk benn jour bu ñuy bëri, mënul nekk. Parce que fu ma koy taxawee la, du ci contact kese, du ci entraînement kese, mais am na si yoo xamante ni man ak moom la, waaw.
Ok, macha Allah. Sa làmb nekk sa kanam, sa yoonu làmb tey, saa boxal tey bu amoon lu muy wax promoteurs yi, parce que promoteurs yi bëri nañ fi te am na ñoo xam ne ay journée yu extraordinaire la ñuy tëgg, Jàmbaar, Alburax, Gaston Production, ñooñu boo leen doon woo loo leen?
Waaw, ñu ñëw jàppale saa bokkal rek. Waaw, ay jàmbaar lu nekk fii di bay seen waar, di jàppale doomu réew mi, di jàppale làmb, parce que lu ñuy jàppale làmb yemale wuñ ko si làmb kese, lu ñuy jàppale tamit jeunesse bi encore, parce que koo xamante ni am ay pile, ay emplois yu bëri, kenn ku ci ne nga ko jox salaire, kon kooku yaa ngi dimbale réew mi. Waaw, muy Aziz, ñoom Baye, ay Makan, xam nga ay jàmbaar, xam nga ñu nekk ñoo xamante ni tey su lu ñuy liggéey yemale wuñ ko ci làmb kese, du nga ko partagé doomaan réew mi. Ñooñu tey xam nga dama leen di tàllal loxo ñu ñëw jàppale ma, ñëw tegal ma bés. Ñoom sama combat bëgg nu ko, mais ci adversaire la, ci gars yi ñoo bëgg lu yomb rek.
Yow daal gars yi ñoo lay daw quoi, mais dawoo kenn.
Gars yi ñooy daw. Soo bëggee dégg daw ma kenn. Ku jaadu nag laa la wax de, ku jaadu, adversaire bu jaadu.
Ok,
Parce que def naa fi loo xamante ni war naa mën a bëre gars yi ci kaw, parce que gars yi mënoo jeexal ñëpp.
Waaw.
Mënoo chaque année ngay booy bu bees bu jóg rek nga bëgg a bëre moom, mënul nekk.
Ok.
Day laaj tamit gars yi may la sens nga yëg ci kaw. Man ñi may laaj ñi sax nekkul du may sens, mais samay morom noonu xam naa ne mën naa leen jël lam neexal làmb. Mais gars yi ci kaw pour nga mën leen jot, pour nga mën a jaar ci ñoom pour rafaas ki.
Pikine xanaa doo fa dugg wala Pikine doo bëre?
Non, Pikine suma secteur la, Pikine du ma mën a bëre ak ñoom.
Ndax Eumeu Sène.
Non, du question Eumeu Sène, mais Tay Shinger laa bokk.
Ok.
Voilà.
Mais da koo Pikine de.
Kër Massar laa dëkk.
Waaw.
Mais Pikine.
Booy nag seen affaire yi nag faa ngeen bàyyi ko quoi. Kër Massar nga dëkk, Pikine adversaire yaa ngi fa nag, xaas nga ba pare nga naa lay noo ay Eumeu Sène yooyu, booy xaalis day gën de.
Non, déglu ma expliqué la, loolu mënul nekk saa waay. Am na loo xam ne waroo ma ko sax posé question yooyu noonu.
Ah, la moo tax?
Non, waroo ma ko posé parce que man Tay Shinger laa bokk.
Waaw.
Écurie Pikine laa bokk.
Tay Shinger nga nekk, Tay Shinger bokkul ak Pikine. Tay Shinger écurie Eumeu Sène la.
Écurie Eumeu Sène.
Mais yow Kër Massar ngay ñibbi.
Eumeu Sène fu mu bokk?
Mais Eumeu Sène Pikine la dëkk, mais Tay Shinger Eumeu Sène yow dëkkoo Pikine, yow Kër Massar nga dëkk.
Non, même fi may fekk Kër Massar laa dëkk sax, mënu maa bëri Pikine, mënul nekk.
Ok.
Mënul nekk booy yéen tamit, parce que écurie bi benn la. Wala yow doo suivre làmb.
Booy dafal nànk li ma lay wax nii xam nga ko bu baax, nga naa may doo suivre làmb, man maa la gën a xam li nekk ci làmb. Dama ne la Pikine dafa am Falaye Balde, am Pape Diop Boston, am ginnaaw raay, yaa may dégg, am Tay Shinger, mais Kër Massar nga nekk.
Waaw, dama ne fekk na maa ngi nekk Kër Massar, nekk écurie Kër Massar, mën naa bëri waa Pikine. Man mënu ma nekk écurie Tay Shinger ñu représenté Pikine, ma bëgg bëri waa Pikine, mënul nekk, c'est impossible.
Parce que Eumeu Sène moo tax rek booy.
Non, du question Eumeu Sène moo tax. Da nga may déglu rek, du question Eumeu Sène moo tax wala yooyu noonu, déedéet.
Ah.
Non, dañoo bokk écurie, bokk gox bu noo xam ne ñoo koy kii la toujours loolu kese, mais man Kër Massar.
Mais est-ce que Pikine yeneen mbër yi bu ñu amee combat yaa ngi leen dem di leen jàppale contact?
Ku ma ci woo ko dama lay jàppale contact, wax dëgg yàlla.
Ok.
Ku ma ci woo am naa ay relation yu baax, damay jàppale la contact.
Am nga ñoom relation boobu noonu?
Non.
Mel ay Boy Niang, ay Ama Baldé yéen.
Ñoom ñëpp samay gain lañu, Ama sama gain la, Boy Niang sama gain la, ñoom ñëpp samay nit lañu.
Ok.
Ñoom ñëpp samay gain lañu, ñoom ñëpp samay nit lañu, dëgg yàlla.
Jacob ak Boy nag ay Pokola.
Ñëpp samay gain lañu, ñoom ñëpp, am kenn koo xamante ne nekkul samay nit, muy Jacob, muy ñoom ñëpp samay gain lañu.
Booy da nga bëgg a tërale Kër Massar ak Pikine.
Non, du question tere la Kër Massar. Kër Massar fi mooy sama base, fi mooy suma lépp, wax dëgg yàlla. Su ma la waxee dëgg, fii laa yeewoo, fii laay defee lépp, mais man fee suma écurie la, fa la nekk.
Ok.
Toujours loolu la.
Eumeu Sène Franc loo ci wax?
Ñaan yàlla suñu borom may nu ndam.
Ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam, am ngeen ci droit, mais booy Emi François Gomis ngeen am. Booy dafa dugg Pikine rajaxe ko.
Waaw, mais loolu du ci dara, loolu wërsëgam la.
Wërsëg nga daan Tyson 2, daan Sokh, daan ñaar, est-ce que am fa ay 5 victoire xaw ma 6.
Waaw, loolu dafa war a am. Yàlla suñu borom moo tudd ni dafa war a am daan ñooñu ñëpp, mais da dëbb gi la am de.
Nee na bii moom mooy gën a yomb sax bu Ama Baldé.
Waaw, mais loolu waxu signature rek, am na plein droit wax loolu noonu, xalaatam la wax.
Franc kattan nga daa bëri.
Ñoo ko bu doole.
Ah.
Waaw, foofu.
Franc dafa naru ci lutte simple bi ba os.
Ku ko dàq mbapat lay bëri.
Franc Eumeu Sène wuree ci bëre, jàpp ngeen ne Eumeu Sène mën na dominer
Ko dàq bëre, gën ko xam bëre, gën ko maîtriser bëre lay bëre la.
Mais est-ce que bëre bi Eumeu Sène di bëre arrangé na Franc, wala boog bëre bi Franc di bëre est-ce que arrangé na Eumeu Sène?
Eumeu Sène dépassé na bëre bu koy arrangé ak bu dul arrangé mu toll ci làmb nii, parce que amatul leen lu koy yëm ci bëre.
Ok.
Loolu Franc nga koy wax, mais pas Eumeu Sène.
Franc Eumeu Sène lan nga jàpp ne moo gën a gaaw ci jeexal làmb?
Ah, mais loolu pour man la.
Bu ñu xeexee Franc ëppul sax.
Loolu yëpp pour man la.
Bu ñu bëree.
Incha allah jour bi luy xew lépp ñoo koy def ci kàttanu yàlla. Waaw.
Booy combat bi booy mer ngeen ko jëlee de. Te Franc instant bi moo dafa nekk à l'aise booy.
Non, du question ay mer ak yooyu noonu jëlee mu jëlee mu
Ah mais non. Yéen a fa sës moom moo tax ngeen jël ko combat bi.
non, du question ñoo fa sës de.
Ah.
Du question moom moo fa sës.
Moom ngeen waroon bëreel jox ko Ama mu jëlee Ama daan Ama instant bi c'est normal ngeen jël ko.
Déedéet, dañoo war a bëri ñu ñaar ñu bëre, te combat bi Ama Baldé da ko jëloon uniquement pour Eumeu Sène.
Waaw.
Yàlla gis lu mu def mu yàlla weddi, mais Ama tamit bosé ay kii, comment je dirais, Eumeu Sène am na plein droit jël ki nga xam ne mooy Franc mu bëre ak moom.
Parce que da koo war a jël.
Da ko war a jël nu bëre, mais nekkul da ko jàppal en wala yooyu noonu, du dara. Dañoo war a bëre ñoom ñaar ñu bëre kase, lu toujours loolu kase du la ne.
Combat bi lan moo ciy xaar Eumeu Sène ak fi Franc jaar ak waa Pikine?
Ndam kase, amul leneen. Ndam kase nu fay xaaree Eumeu Sène, jàpp daan, waaw, xool leneen, te incha allah day ñëw.
Waaw.
Macha Allah. Saa Boxal, am naa mbégte ak kontaan ci yow.
Non, fii la ëppee. Yow jàmbaar nga, xam nga, di la ñaanal jàmm. Fi nga bëgg a yegg ci journaliste, suñu borom yeggale la fa yàgg sa doom ndey. Xam nga, di la nuyu bu baax a baax encore une fois. Fi nga ma fekk nii, maa ngi nuyu borom place bu baax Mexop encore une fois, du nuyu Ibrahima Ndiaye, borom Dakar, borom Dakar mobile, du suma grand, suma lépp, du nuyu Ablaye, suma mag, suma lépp, ma koy bëgg bu wér wér. Xam nga, du nuyu tamit aussi sama mag Ousseyn, sama grand Seni Gueye, maa ngi koy bëgg bu wér wér, sama grand Max Abdou Ndiaye, bàyyi ma kenn, sama gars yi mooy nekkal yëpp, maa leen di bëgg bu wér wér, di bëgg waa Kër Massar bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Amuma seen fay, ñaan yi gis naa ko, yéen gi am ci man tamit gis naa ko, di ñaan suñu borom mottali yéen gi rek xal ak man-man gi, suñu borom may nu kàttan bu baax a baax bu ñu ko mën a mottalee vraiment. Yow di bëggee tamit aussi kuma As Diop, waaw, nekk bokkal, nekk doomaanu bokkal, xam nga, di def bokkal loo xamante ni tey du politicien du dara, mi ngi nekk foofu di jàppale ndaw dëkk ba, di leen dimbale ci ñaxam bu ko suñu borom dégg. Kooku ñu ngi koy remercier bu baax a baax, bu fépp fu mu bëgg yegg, suñu borom yegg la ko fa ci kàttan suñu borom. Nit ku baax la, nit koo xamante ni ku bëgg fonk ay mbokkam la, di wax waa bokkal yëpp na nga ko jàppale, kon ku bëgg bokkal la, xam nga, di bëggee diaspora bi yëpp. Merci.
Jërëjëf Jo, noonu la demee woon, wax naa leen ko. Saa Boxal moom la ñu àndaloon. Jo, ñii dañu bokk ci làmbu. Ki mu mujjee bëreel cherché nañ ko bu yàggul, muy X9. Moom it comme li Saa Boxal wax loolu la wax, jàmbaar yi bëreetuñ, gars yi dañuy moytu, te ñii dañoo bokk ci làmb, ay Saa Boxal, ay X9, ay Zambala, ay Belende. Gars yi ñooñu dañ leen di moytu, mais ñooñu ñooy téye ji làmb ëllëg de. Belende sax am na combat, moom mi ngi waaj moom ak Batista 2, mais ñii nii dañoo war a bëre, na leen gars yi jël seen ay morom jël ñu bëre ak ñoom. Ñi fi tudd ñooñu ay adversaire am lañ. Ara booy Bawol jëli na càndum 2, mais mook booy bi làmb la woon, xëy na nag làmb ji la yàlla tuddul. Eumeu Sène Junior bu Géejawaay, yow moom booy bi offensé na la, nee na nga jël avance am, te xam naa moom combat boobu moom bu desee ci man ak man rek la. Promoteur yi xanaa ñu nekk fa di yox yoxal, mais day taxaw parce que Eumeu Sène Junior moom suba ma seeti ko, woo Saa Boxal, ñoom ñaar live leen ñoom ñaar en direct. Noonu la demee Jo.
Bis bu combat boobu taxawee gis combat Guinée.
Ah.
Combat boobu su taxee mag Eumeu Sène Junior nga gis combat Guinée.
Jeex na. Man lu may ragal ngeen wax nii ci kaw, après ci suuf gars yi di laaj.
Mbër, combat Guinée nga bëgg gis, xoolal suñu promoteur bu ñëwoon tey tey tey, bu ma fay dara fay Eumeu Sène Junior lépp, pour ma xam ne ban fi ma jëm ragalu ma ko, dama koo ñeme.
Jeex na.
Waaw.
À travers Zarak Vision la lépp mun a nekk, tout est possible. Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi. Am nañ mbégte ak kontaante. Jaajëf gars yi.